Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk ñi seetaan yépp fu mën a nekk à travers As-Samadiyya TV, di leen nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mahamadil Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, di nuyu di siyaare Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak As-Samadiyya TV. Ginnaaw loolu ñoo ngi ndokkeel mbokk yépp ci weer wu tedd wu màgg wi te mooy weeru gàmm, muy weer woo xam ne ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa baaxoo woon saa yu gàmm ñëwee wala bisu gàmm sëñ bi defar ay xasiida ngir gàmm ko, te wax ko fu baree bari moom Cheikhul Xadim, nga xam ne ci bisu gàmm lay defar xasiida ngir gàmm ko, jës boog muxaddamaat ak muwaahi boog fatul fatah, yooyu yëpp ay xasiida yi gàmm lañ, ba ci raaya lahu alayya li wajhillahi daynu sana mustaxsanin kull am yawma yuxtar, nga xam ne sëñ bi daan na gàmmoo noonu. Kon xasiida gi ñu nekk te tey di sunu ñaareelu jotaay ci xasiida gi te mooy muxaddamatul amda, ci xasiida yi gàmm yooyu la. Sëriñ bi way ko ci weeru gàmm, waxoon naa ko baaxaru tawil la ko sëñ bi way. Fukki bunt la ak juróom benn, bunt bu ne fukki way la ak ñaar, fukki bunt ak juróom benn, bunt bu ci ne fukki way ak ñaar. Kon xasida gu yéeme la, gu neex la, tagg yonent bi, kañ ko, tudd ay baax baaxam, tudd ay mayam, tudd ay xar baaxam, tudd ay jagleem, kañ alxuraan ji Yàlla wàcc ci moom, lépp mi ngi ci biir xasida gi te dana leer. Fuñ ci àgg rek lañ ca war a saraa, lañ ca war a leeral, danañ ko ànd ak yéen incha allah. Kon xasida gi mi ngi noonu. Wax naa ne Sëriñ Sylla wax na ne bi mu ne yu bashirukal baax yi, Yàlla mi aji tedd mi aji des, yow yonent bi dalay bégal bi xatti ci sama mbind karaamatan, loolu nekk karaama ci man. Wa in kuntu donte nekk naa daa nax yi di borom ak sori an ardil madina, ci suufu madina. Bi mu waxee loolu rek lañ ko may xasida gi ñu di ko jàng ci rawdu yonent bi ca boppam suba ngoon. Loolu ko dem ci jawaamiul kalim fii ma warada anil abdil xadim min ulumin wa xikam, da nga ko fekk. Waxi muy waxi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Xasida gi nag am na alaaqa, am na relation ak Sëriñ Hamsatu Jaxate, te loolu dana gën a leer incha allah ci kanam, ndax ca wax nañ ne ca gànnaar sëñ bi doon na ko sottiloo ba am lu ci xewoon, loolu danañ ci ñëw. Kon nag tey ñu ñëw nag ci bunt bu njëkk bi. Wax naa ne fukki bunt la ak juróom benn, bunt bu ne fukki bayit ak ñaar. Sëriñ bi nag fukki ak ñaar yi mu ko def te muy xasida ak gàmm, xel dana dem ci fukki fan ak ñaar yi nga xam ne ci la gàmmu di am. Te xasida yi nag dafa fees dell dell ci wàllu numérologie, ci wàllu numéro, ci wàllu chiffre. Kon fukki ak ñaar sëñ bi tànn ko ci hasard. Fukki ak ñaar moo tolloog ci fukki fan ak ñaar la ñuy dundal gàmm gi.
Te 12 dafa am solo. Inna iddata suhur inda Allahi 12 shahran. Baatub laa ilaha illa allah 12 araf la. Baatub Muhammadu Rasulullah 12 xaraf la. Kon douzaine, 12 dafa am solo, numéro 12. Waaye sëñ bi defar ko ci weeru gàmm. Sëñ bi nee na wa siqatu ngoy naa, ngoy naa, dëgërloo naa, jàpp naa bi rabbil arshi ci borom aras. Laa ilaha illa huwa Rabbul arshil azim. Ca laqad jaakum fa xool hasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Kon ngoy naa, jàpp naa, dëgër naa ci borom aras, borom aras bi nga xam ne mooy zil juudi, mi nga xam ne mooy borom tab ga wal afwi ak njëggal ga, mooy borom tab gi di borom njëggal gi. Allahu akbar. Aljawaad ci turu Yàlla yi la. Yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaa yanfadu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji tabe dana ma tabe loo xam du jeex te bépp mu def bu dul man da nga jeex. Al afu bokk na ci turu Yàlla yi di al afu, nga xam ne ci asmaullahi al husna la bokk. Kon sëñ bi mi ngi melal suñ borom ci bayit wi ci Yàlla tawxiid ju mat sëkk ne ci, nga xam ne bayit wi tawxiidul rububiyya mi ngi ci, tawxiidul uluhiyya mi ngi ci. Bam ne wasiqtu bi rabbil xarshi la tawxiidul rububiyya ñëw, waaye bam ne mahal Mustafa wallahu indi ismu zaat gi la tawxiidul uluhiyya ñëw. Bi mu ne zil juudi wal xafi tawxiidul mu indi su melal sun borom yi. Allahu akbar. Kon gis ngeen xabu wu njëkk wi rek ni mu feesee ak bayit bi ni mu feesee ci tawxiid. Ngoy naa, jàpp naa, dëgërul naa borom aras mi, borom tab gi mi, borom njëgal gi. Waaye nag maal Mustafa maa ngi ànd ak ki Yàlla tànn nag, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi, sëñ Tuubaa nee na ba ma jógee damaa wuti Yàlla, ba ma àggee Yàlla ma wallahu wa rasul ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minina. Ma ñëw ci yonent bi, loolu mooy dalani Yàllaahu ala Muhammadin, Yàlla moo tegtal sëñ Tuubaa yonent bi. Moo tax ma al Mustafa, al Mustafa tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ak Muxtaar, moom ak Mujtaba, moom ak Muntaxa ñoo bokk maanaa rek, mooy ku ñu tànn ki nga xam nañ mooy tànneefi tànneef yi. Wallahu Yàlla, te Allah moo indi tawxidul uluhiya, te Allah mooy ismu saat. Allah mboolem tur Yàlla yépp moo leen di symboliser, mboolem tur Yàlla yépp ci Allah lay sowee. Boo ne arrahman ñun la kuy Rahman nga ne Allah, boo ne kuy maliku nga ne Allah, bu ñu ne kuy quddus nga ne Allah. Te moom nag boo ne Allah kuy Allah doo wax ne mooy Rahman, doo wax ne mooy rahim. Kon tur yépp ci moom lay soo. Allah mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp a ko soxlaal. Allahu akbar. Ya ayuha nnaasu antumul fuqara ila allah wallahu huwa alxaniyul hamid. Kon gis nga wallahu Yàlla muxlidun aji saxal la li ñeel ma sax fii sama sell. Kon gis nga tur wi tur wu am solo la. Kon tawxidul uluhiya, tawxidul rububiyya, indi melaw Yàlla yi, sifaatu sunu borom yi dafa fees dell ci bayit bi. Bayit bi bayit wu tawxiid la. Man nga ne bayit bi rek maanaam laa ilaha illa Muhammad Rasulullah mi ngi ci, ndax mahal Mustafa gi. Mu dellu nag ne wasiqtu ngoy naa, dëgërul naa maal Muxtaar billahi ci Yàlla wax doo képp, ngoy naa ci Yàlla képp. Mahal Muxtaar nag ànd ak al Muxtaar, te mooy ku ñu tànn ki. Indi woon na Mustafa, indiwaat na al Muxtaar. Cey moom lañ tànn ci biir tànneef yi. Allahu akbar. Yàlla daa tànn mbindeefam yëpp, tànn ci nit, nit gënal ko ci mbindeef yëpp. Mu ne wala xadd karam naa bani aadama. Ci biir mbindeef yëpp sun borom tànn ci 124 mooy fakk xadun gi ñu gënal ko ci mbindeef yépp, muy azzu rusul wal anbiya. Ci biir anbiya ak rusul yooyu 124 000 yooyu, sun borom tànn ci 313 mooy ñim yónni. Ci biir 313 yooyu sun borom tànn ci 25, ñoom la tudd ci alxuraan. Ci biir 25 yooyu sun borom tànn ci juróom ñooy ulul azmi min ka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibn Maryama. Ci biir juróom ñooñu nag mu tànn ci Seydina Muhammad, moo tax mooy almuxtaara. Allahu akbar. Salli wa sallim ala almuxtaari fil kurama, ca téere bu neex ba jaari muraaxib. Salli wa sallim ala almuxtaar, Yàlla nga julli sëlmal ala almuxtaari ca kañu tànn, fil kurama, ca ñu tedd ja. Kon moom lañ tànn ci biir ñu tedd ja. Kon ngoy naa ci moom képp rek dong ànd ak almuxtaar. Kon nag jullik suñ borom ak sëlmalam Yàlla na nekk ci yonante bi, moom mi nga xamee ne ci barkeem la Yàlla fare lax wi samay neen. Kon gis nga ñaari bay di njëkk yooyu, ngoy ci Yàlla mi borom aras, di borom tab gi, di borom njëgal gi, Yàlla moomu nga xam ne moo ko saxalal ak sellam, waaye nag ànd ceeg Mustafa. Ñëwaat engagé waat, gën a engagé waat, wax ne ngoy naa ci Yàlla képp ànd ak almuxtaar, julli sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ne suñu borom far na ay neenam, ne waxaani bihi su'e, suñu borom fegal na ma lu ñaaw. As su'e mën naa firi sawara, mën naa firi mujj gu ñaaw, mën naa firi lu ñaaw, waaye daal suñu borom fegal na ma as su'e te nekkal na ma ci samay mébét, wala nekkal na ma ci xéewal, te suñ borom jox na ma ixlaas ak sellal, sun borom far na sama jamono. Kon fii ginnaaw ba mu wéetalee sun borom, indi tawxidul uluhiyya, indi tawxidul rububiyya, indi melaw sun borom yi, feddliwaat ko, julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, mu tàmm nag di tudd xéewal yi ko sun borom defal, te mooy far na ay neenam, fegal na ko asoe, nekkal na ko ci ay mébétam, jox na ko sellal, far na jamu jëm. Waaye mu ne walajtu tàbbi naa xadiman, may liggéey ak kon yonent bi. Siixa xadim fail, siixa mubaalax la. Xadim moo gën a jotal xaadim. Xadim mooy ki nga xam ne guddeeg bëccëg, yëngatoom ak dalam, léppam da koy jëmale ci liggéeyal yonent bi, mooy xadim. Nga xam ne du noppalu mukk, biiram ak biteem, li feeñ ak li nëbboog, guddeem ak bëccëgam, yëngatoog dalam, lépp ci xidma bi lay nekk. Moo tax mu ne walajtu tabbinaa xadiman, di liggéeyaa kon fi mu tiddax ci tagg Muhammad Muhammad. Fu mu tuddee yonent bi julli ci moom, alayhi Yàlla nekk ci moom salaatullahi, jullik sun borom, di fekk mi ngi may ñoŋalal sama wet, maa saana li nax wi. Moo tax wetuk Sëñ Tuubaa sun borom, wetam yëpp sun borom da koo aar, da koo ñoŋal. Mu del waxaat ne walajtu tabbi naa, gën a engagé waat ni mu defoon ci wa seqtu xadiman, di liggéey akoon fi mu tidaax ci tagg wasila ci sama wasila. Alayhi salaamallahi ma alayhi daa fas wi, jullik sun borom ak sëlmalam, Yàlla mi nga xam ne moo ko yëkkati jox ko ak siiw, jullim ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy sama wasila, moom laa doxale sama diggante ak sama borom. Kon gis nga ñaari bayit yooyu moom itam jël wane engagement am ci liggéeyal yonent bi, ci di ko tagg. Ñaari bayit yooyu ci la ne. Waaye sëñ bi wax naa la ko, dafa baaxoo fu mu tuddee yonent bi julli ci moom, ndax yonent bi ne albaxiilu kulul buxli man dukirtu indahu falam yusalli alayya, ki nay mooy ki dëgg sama tur te julli woo ci man, ki dëgg sama tur te julli woo ci mooy na yoonu ajana. Mu ñëwaat nag ca juróom-benneelu bayit wi, mu ne wanaa lottu na kullu zi ilmin, bépp borom xam-xam, wa saxyin ak borom jëf, rëbatin ak borom martaba, lott na anil Mustafa ci ku ñu tànn kii fii xuluqihi ci jikkoom ja alxaayisi ba day aji làq al ulwi kawe.
Yonent bi yor na ci jikko ju kawe loo xam ne kenn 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 du ko ca fekk. Ñëpp lot nañ ci jikkoom jooju. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Allahu akbar. Wa innaka la ala xuluqin, yaa ngi ca kaw njobbax solo tedd ngay màgg màgg tey jikko yi. Moo tax yonent bi moo gën a tedd ñëpp, gën a baax ñëpp, jikkoom ja kenn fekk ko ci. Loolu bëgg a wax rek ne wajihun, allahu akbar, aji yëkkati daraja la moom yonent bi, ku àgg ca Yàlla tey àggale ci Yàlla. Baatu wusul dana firi egg, dana firi tab. Ku egg ci Yàlla tey eggale ci Yàlla la, mën naa doon ku tab la tey jokk. Waaye waasixun ku yaatu la. Loxoo ñeel na ko sihaabun ay saaba ax naa ni doy na allahu Yàlla bihim ci ñoom xan xas wi walif xare. Dam ko waxoon ca jës ba. Kon wasimun, yonent bi daal ku rafet la, ku taaru la. Al wasim mooy borom xar kanam gu rafet, gu taaru, gu jekk. Yonent bi léppi taar moo ko yoroon. Yusufa ak taaram ba satrul jamaal lañ ko joxoon. Sëñ Tuubaa bari na fa mbindam fu muy melalee xar kanam yonent bi ak weeru 14 fan nga xam ne mooy gën a leer loolu. Wa waxaabun maya waa kon la. Yonent bi moo gënoon tabe ñëpp. Waaye wasiyun wasilatun kirkalaal la. Wasiyun Xiisa moo mujj ñëw, yonent bi topp ci. Xiisa bi muy ñëw bégal na aw nitam ne leen wa mubashiran bi rasulin yaati min baxdi ismu Ahmad. Wasilatun ila xayr rabbin, wasila la ci gën gi buur. Dikruhu Alxuraan ji xaddmaha far na lax wi samay foofu. Waaye kii may wax nag te di ko tagg, te soobu ci di ko tagg, te engagé wu ci di ko tagg, te ngoy ci sunu borom te ànd ak moom, koo koy wafi yun ko matal kóllëre la, karimun ku tedd la, lépp lum digg rek loolu ñëw na. Waa'idun waxdu ata. Ci barkeem nag la ki amee kiy tooñ lañ ko dàqee mu jëm ci keneen ku dul ñun ci barkeem ànd ak jàjju. Bihi li sawaana maala zul jawri bi raxwi. Allahu akbar. Kon ma ngay tagg yonent bi, di tudd ay jikkoom, di tudd ay meloom, di indi ay turam. Nee na waliyun xejjub Yàlla la, nabiyun ku Yàlla déey la. Te loolu dina ko gën a leeral ci biir ne ba ko sun borom di def mu nekk nabi booba aadama defaguñ ci moom ruux. Waaye rasuulu ku Yàlla yónni la ci mbindeef yi. Waaye nag ci barkeem ndawal ka nga xam ne la moom ci barkeem la Yàlla màngee boroomu tooñ gu ànd ak song mu jëm ci keneen ku dul ñun. Waliyun nabiyun lil baraya rasulu man bihi li siwaana saaxa da zulmi wa satwi. Waaye nag mu tekki ne nag ne widaadi sama cofeel li rabbi ñeel na sama borom wal mu xafa ak yonente bi wa xisbi ak kuréelam gi. Daal sama cofeel ñooña la jëm ak uman xabum ak ku leen sopp, sopp Yàlla, sopp yonente bi ak sahaaba yi, kuréelu Yàlla bi, kuréelu yonente bi ak ku sopp ñooñu, ñii ñooy sopp Sëñ Tuubaa. Te nag wa kaana nekk na allahu Yàlla li ñeel ma bil xafi ci njéggal. Wasiqtu ngoy naa bi baaxin ci aji des. Yàlla mooy albaaxi, mooy éternel, moo njëkk te amul fu mu tàmbali, moo mujj te amul fu muy yem. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaain maa lahu nihaaya. Kon ngoy naa ci Yàlla moomu di aji des, Nga xam ne mujj naa di ab jaamam ci moom, waaye di liggéey ak konu gën gi mi ndeef bil muksi ci sax wa saf bi ak sellal. Kon bunt bu njëkk bi mi ngi noonu, 10 bayit la ak ñaar, mu def ko defin wu technique, defin wax xereñ. Gis nga 10 bayit la ak ñaar, te wax naa la bunt bu ne, te wax naa la 12 moo jàpp guddi gàmm, ndax fukki juróom fukkeelu guddi ak ñaar ñu xëy suba fukkeelu bis ak ñaar ca la ñuy gàmm. Moo tax mu def xasiida gi muy 10 bunt ak juróom benn, bunt bu ne 12, 16 yi moo tolloog bi jaahihi. Waaye xoolal bayit bu njëkk wi, xaraf wu ci ne, xaraf wu ci ne ci bunt yi, xaraf woowu la xasiida gi di tàmbalee, bayit wu ne moom lay tàmbalee. Loolu lu yéeme la. Waaye xoolal bayit wu njëkk wi rek, fukki waaw ak indi na ci juróom benn waaw, muy xaaju 6, 6 di xaaju 12. Wa siqtu muy benn, zil joodi muy ñaar, wal xafi am na ñaari waaw muy ñeent, ak maal Mustafa wallahu muy juróom, lim xolu saf yi muy juróom benn. Bayit bu njëkk wi rek indi na ci juróom benni waaw, te du 6 mooy ñaari yoon mooy 12. Kon loolu lu yéeme la. Ñetteelu ñaareelu bayit wi mu indi ci ñetti waaw. Wa siqtu mahal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi xadmaha lax wi. Te xam nga ne 4 fois 3 moo lay jox 12 ba tey. Waxaani bihi suwee wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan bihi xadmaha sahwi. Moom itam gis nga waaw yi bari na ci. Wax waaw la tàmbalee, waaw la jeexee. Walajtu xadiman fi ibtidaahi muhammada alayhi salaatullahi ma saana lay naxwi. Moom itam waaw la tàmbalee, waaw la jeexee. Waaw, bay du ci ne noonu la koy tàmbalee. Walajtu xadim fi ibtidaahi wasilati alayhi salaamallahi ma alayhi saa fas wi. Waaw gi ñëw na ci ñetti yoon. Wana kullu si ilmin wa sahin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihi l xaais al ulwi. Moom itam indi na ci waaw ñeenti yoon, 4 fois 3 12. Ba tey lépp day delluwaat ci 12 yi. Wajihun wasolun waasilun waasihun lahu sihaabun bihim agnaani allahu an xas wi, juróomi waaw. Mu indi ci ñeenti baat yoo xam ne yëpp a sës, te baat bu ci ne tàmbalee waaw. Wajihun wasolun waasilun waasihun. Tax waaw gi saf na sàpp ci buntu waaw yi. Wasimun wa wahaabun wasiyun wasilatun ila xayra min dikrahu xadmaha lahwi. Moom itam mu indi ci juróom benni waaw, te juróom benn waaw mooy xaaju 12. Moom itam mu def nam defoon ci buntu bee, ñeenti baat yépp yi composé xab bu njëkk bi, bu ci ne da am waaw. Benn bi sax am ñaari waaw, wasimun ak wa wahaabun, wasiyun wasilatun. Wafiyun karimun waahidun wahdahu ata bihi li siwaana maara zol jawri bir rax yi. Moom itam noonu la ko toppee ba ni xasida gi jeexee. Nga xam ne defin wu technique la ko defalee. Bayit wu ne ci bunt bi waaw la tàmbalee, waaw lay jeexee. Waaye nga xool wasiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu li muxrajun safi. Nga xool nim ci indee baatam afu ak safu ci bayit bu njëkk wa. Moo tax ñaari baat yooyu la jeexalee, ñaari baat yooyu la daanelee bunt boobu. Moo tax bayit bu mujj ci bunt bi boo ko jiitu mooy widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man habbahum wallahu li kaana bil afwi. Gis nga mu indi ci baatam afu googu nga xam ne moom moo jeexoon ca xab bu njëkk wa.
Wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afwi. Waaye maal Mustafa wallahu li muxlin safi. Xaccu bay do moom itam baat ba ca mujjoon moom la sëñ bi daañalee bayit wu mujj ci buntu boobu, te mooy wasiqtu bi baaxeen surtout abdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil muksi wa safi. Kon gis nga defarin wu technique, defarin wu yéeme, defarin wu neex moom la ko sëñ bi def. Bayit wu njëkk bi rek mu indi ci tawxiid bu mat sëkk, tawxiid rububiyya, tawxiid uluhiyya, melal ci indi ci melo sun borom tabam nga, indi ci njéggalam nga, waaye indi ci rabbul arshi muy tawxiid rububiyya, indi ci wallahu te mooy tawxiidul uluhiyya, te mooy kenn yàlla gi nga xam ne aajowul jëm ci kenn te ñëpp a ko aajowoo moom sun borom. Sëñ bi indi lépp ci bayit u njëkk wi. Moo tax lu am solo la. Indi ci 20 tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt bu njëkk bi. Indi na ci al Mustafa, indi ci al Muxtaar, indi ci Muhammad, indiwaat ci Mustafa, indi ci Wajiih, Wasul, Waasil, Waasi, Wasim, Wahaab, Wasiyu, Wasilatun, Wafiyun, Karimun, Waaidun, Waliyun, Nabiyun, Rasulun. Indi ci tur wi di al Muxaffa, indi ci tur wi di xayral xalqi. Allahu akbar, mooy gën gi bindeef, mooy al Muxaffa, mooy xejub yàlla bi, mooy ki yàlla déey, mooy ki yàlla yónni ci mbindeef yi, mooy ki masal kóllëre, mooy ki noobal, mooy ki tedd, mooy ki nga xam ne lu mu digee def ko, mooy ku taaru ki, ku rafet kanam gi, mooy waa kon bi. Ndax Wahaab tur la ci turu yonent sun borom, ci asmaullahi husna la bokk, waaye am na ci turu asma husna yoo xam ni dañ koy melale yonent bi, ni ko sun borom indee ci alxuraan, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Am na ñu ko jànge, am na ñu jànge min anfusikum, lu ci ne jàngin la. Asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Gis nga raufun rahim ci asmaullahi husna la bokk, waaye yàlla tudde na ko foofu yonante bi. Moo tax sëñ bi tamit Wahab bi turu suñu borom la, waaye tudde na ko fii yonante bi. Indi turam wi di wasiyun, indi turam wi di wasil, wajihun ku am ku yëkkati ko daraja la, wasulun waasiyun, waasiyun, indi Mustafa, indi Muhammad. Waaye noonu la ci indee moom itam turu suñu borom yi. Indi na ci rabbul ars, indi na ci Allah, indi ci billah, indi ci salaatullah, indi ar ci salaamallah, indi ci axnaaniyallah, indi ci xayr rabbin. Kon indiwaat ci moom itam li rabbi, indiwaat ci wallahu lii kaana bil hafi. Kon gis nga moom itam ismu Allah di ismu saat ni mu bare ci xasida gi ci buntu bi rek. Wallahu lii muxsafin benn, wasiqtu mahal muxtaari billahi wahdahu ñaar, ak alayhi salaatullahi masaani nahwi ñett, alayhi salaamallahi muxalihi saafasi ñeent, sihaabun bihim axnaani allahu xan xasi muy juróom, yoo xam lépp indi na ci tur wi di ismu saat. Indi ci juróom benneel bi wa man habbahum wallahu lii kaana bil hafi, nga xam ne ismu zaat bi indi na ci juróom benn yoon, te juróom benn wax naa la mooy xaaju 12. Nga xam ne kon sëñ bi defar wu technique la ko def. Nga xam ne indi fukki bayit ak ñaar, te wax naa la bunt bu ne fukki bayit la ak ñaar. Lu tax mu doon fukki bayit ak ñaar? Ndax guddi gàmm fukki bayit la ak ñaar. Sëñ bi muy defar xasida gi ci defar wu njëkk wa bisu gàmm la woon, guddi gàmm la woon. Baatu rabb moom itam gis nga indi na ko ci ñetti yoon wala jege na ko. Wasiqtu bi rabbil arsi muy benn, ngoy naa dëgëru naa ci borom aras. Waaye mu ne wasimun wa wahaabun wasiyun wasi ilaa xayr rabbin dikruhu xatmaha laxwi muy ñaar, ak widaad yi li rabbi moom itam muy ñett. Te gis nga ba tey ñett multiplié wu 12 la woon, 4 fois 1 4, 4 fois 3 12, ba tey day demaat ci 12 bi. Kon gis nga bunt bi ni mu ko defaree, defareen wu technique, defareen wu xarala, defareen wu xarañ, mu indi ci tagg yu mat sëkk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ci ay turam, 20 turam, waaye indi ci ismu saat, turu yonante bi sal, turu sun borom Indi ci tawxidul uluhiya, indi ci tawxidul rububiyya. Waaye sax bayit bu njëkk bi sax sëñ bi côté na ci rabiul awal, muy weeru gàmm gi. Boo jëlee bauk bi rabbi, rauk bi rabbi ak bauk bi rabbi am nga rabi, ak yauk zil joodi am nga rabi, ak aynuk wal afi am nga rabiu. Boo jëlee al Mustafa, alif ak laam gi ci al Mustafa ak alif ak Allah am nga al a, wala alif gi ci al Mustafa, alif gu mujj googu am nga al aw al a, nga jël wa wallahu am nga al awa, nga jël laamu lii am nga al awali. Kon rabihul awal sëñ bi dëxañ na ko ci biir bayit bu njëkk wi. Te ci rabihul awal la sëñ bi defar xasida gi, xasida gi di xasida gàmm. Moo tax xasida ak Muxaddamatul Amdah day xasida gu yéeme, madihan xajiban mufhiman fa ay xara yi la Seexul Xadim waxee. Xasida gu technique la, gu xarala la, gu xereñe la, noonu la ko sëñ bi defaree. Kon mën nañoo yem tey ci buntu bu njëkk bi incha allah. Beneen bataay nag ñu ñëw ci buntub ñaareel bi, ci mooy buntub alif gi. Danaa ñëw incha allah nag bunt yi ni ñu rabbantee, ni ñu dëggalantee, nga xam ne maxnaa yi du dagg. Loolu danañ ci ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.